Ngi jàkkaarloo bañ a daje.
Ayca, ñëw leen, ayca, ayca, kaay leen ñu jàkkaarloo defante. Waaw, te gi zëgg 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 te gi zëgg.
Waaw.
TFM rek. Alors Mbaye, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan nii actuellement ci Yeewu Leen bi. Waaw, ayca. Non, je reste là. Moi, j'ai envie de rester là.
Mais jërëjëf Pape.
Oui.
Ñu sant Yàlla quoi, bi ñu mayee ñu nelaw ba yeewu.
Waaw.
Xamuñu sax ndax sunu nooyi buñ ñëw.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Loolu nag Yàlla rek moom moo ko mën. Ñu santati ko nag. Mawlana tabaraka wa taala, moom mi njaboot te mën a muñ. Borom bët bu rëy bi. Kon bëgg na ñëpp di muñ nag. Ah, xam nga kiy joxe dépense te du añ si.
Suñu borom Wallaahi, wallaahi.
koy déglu. Waaw, sànq maa ngi lay déglu nga wax lu mel noonu. TFM di joxe dépense te du añ si.
Kon jikko Yàlla la ñu yor.
Jikko Yàlla Waaw, xam nga jikko bi ko waxee foofu, sama xel suñu borom rek la dem.
ci mbaax, Yàlla baax. Jikko suñu borom la ñu Xanaa xamoo.
Et di nuyu.
Waaw.
Ñëwal.
Dafa ci à propos de Yàlla, dafa am sama benn xarit bu ma ne bis ne ma xanaa xamoo sax boo demee, Yàllaa ngi ci suñu biir.
Wallaahi.
Moo tax nit dañ ko war a jox cër.
Dëgg la.
Ndax mën nga dee taseeg man.
Wallaahi.
Ndeke maa Yàlla.
Est-ce que
Dëgg la.
Est-ce que xam nga?
Waaw, dégg naa fi.
Mais dafa xóot nag, dafa laaj.
De dem àjjana taseeg nit ni waaye yow dama laa xam ne kon yow yaay Ak ni ma meloon ak yow ci àddina.
Yàlla.
Comme quoi ñëpp la ñu war a jox cër quoi.
Mi ngi Jikko Waaw, parce que mi ngay wax loolu, mi ngi ma fekk ci embouteillage bi.
Donc TFM jikko Yàlla la lamboo.
Nga ni yéen ngi joxe dépense te du ngeen añ si. Yàlla day joxe dépense
te du añ si.
Te du la ko laaj.
Kenn du ko yàkkal nag.
Wax dëgg.
Dégg nga ma. Borom bët bu rëy bi nga xam ne moo njaboot te mën a muñ. Moom buur bi Yàlla.
Aza wa jalla.
Waaw, ñu dellu santati ko nag.
Al oustaz Mbaye Dieye.
Waaw, gis nga. Donc nuyu ñëpp, ah. Téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ziar këru diine yi. Ziar ñi nu mat bàyyi, ñi nu mat ndey. Et ziar kër yëpp nag. Daal fàttewuñu kenn. Ziar kilifa réew mi. Ndax nag da nga koy ñaanal mu am jàmm.
Alaaji Macky Sall.
Waaw, Alaaji Macky Sall moom ak soxnaam. Di première dame bu ñuul bi nga xam ne nag mi ngi taal cuuraay.
Waaw, mu ngi taal cuuraay et en plus moom inconditionnel Yeewu Leen la.
Yes.
Voilà, inconditionnel Yeewu Leen la moom Adja Marème Faye.
Voilà, parce que booy ñaan da ngay ñaanal ki nga xam moo ŋànk réew mi. Parce que bu amul jàmm ñun ñëpp duñ am jàmm. Et ziar nag waa kër Seng Seng nag. Waaw, Birame Ndiaye, Maam Mbaas mu sey si Awa Diagne xewe yaay Njekka Njaay baj gi woon Ndakaaru. Waaw, ziar nag ajaratu Maam Njaay mi nga xam ne nag ba mu toogee ca Kaaba ga, dafa ne maa ngi ñaanal sama alaajeeg xaritam muy Youssou Ndour. Borom kër gi nga xam ne nag moo njaboot te mën a muñ moom itamit. Loo wax rek mu ne Babacar on gère. Waaw, yaa ngi dégg. Parce que fii ñu toog tey dafa am yu bari yu may fàttali. Moo tax nag gàcc ngaalaama moom ba mu wayee live bay sunu borom jox ko nag li nga xam ne mbébatoon na ko muy TFM mi tey. Yaa ngi dégg Pape. Et damay faral di wax naan moom nan ko xool noonu te bàyyi ko noonu.
Dañ ko bàyyi noonu rek, waaw.
Xool noonu
bàyyi ko noonu. Waaw, xëy na sax ma ne alxuraan laa ko tuddee, ku ko bàyyi Yàlla jàppal ko boppam.
Est-ce que
Déggoo ma de.
Ah, ma dégg la.
TFM nag ma leen di xamal ni nag, ah, kenn nelawatul ba 7h30.
Déedéet.
Muy ña nekk Europe ak ña nekk Asie ak ña nekk États-Unis, ñëpp ngi leen di seetaan. Waaw, et kontaan ci yéen. Ma félicité waat leen encore ci équipe bi.
Jërëjëf.
Waaw, parce que je touche du bois vraiment. Macha Allah. Xam nga tey bi ma nee jàkk télé bi, seen besel mu baax mi. Waaw, ñëw ci Mado. Mu baax mi. Daj ci yow Papa Cheikh. Parce que nag loo gis lu ne nag il faut mu am ku jiitu. Xam nga bu nekkee tey fii ñu tëj bunt bi, bu ñuy génn il faut mu am ku jiitu.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga moom sa oto sax bu ko si chauffeur ubbil doo dugg nag.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Sama rakk ju
Saxal saxal nag ci ku baax gi des na am na ñu la déggul nga ni.
Waaw, Papa Waaw, non.
Waaw, yaa ngi wax ci ku baax nag waaw. Kay, aha, na ngërëm gi sax.
Yow mu baax mi. Yaa ngi dégg, nga xam ne nag Sénégal a ngi lay bëggee. Pape Cheikh nag tax na nag ñu bari amatuñu stress nag.
Wallaay, stress baaxul.
Waaw, xam nga ndaanaan dëgg day apprécier. Boo apprécier rek Yàlla apprécier Waaw, ñàkk laa xam wóorul.
cey man, cey man.
Déggoo ma de, ñàkk laa xam wóorul.
Erreur la.
Ñëw nag sama rakk ju baax ji nga xam ne.
X10.
Waaw, X10. Waaw, tey fi nga génn yaa ngi Nigeria.
Waaw, maa ngi.
Nigéria.
Serigne Ngagne la ma jox.
Non, tey mi ngi Nigéria.
Serigne Ngagne.
Waaw.
Dama yeew la daal di ne mais Mais X fan la génn nii?
Ouais.
Daal di ñëw nag ci Bijou sa xarit.
Bijou.
Waaw.
Du sama xarit de, man xaritoo maag moom.
Mais force
Man xaritoo maag moom.
Bijou mi nga xam ne nag moom tamit yàqu ci dara.
Waaw.
Donc daal ci gàttal, suma rak Bouba Ndour.
Gis nga Alfi ma nga taxawee ne la.
Mais
Alfi Alfi ma nga yàgg seen ci podium bi.
Waaw, la yaa am tàggoo. Yaa ngi dégg.
Waaw, xale yu baax
Bouba, bon, donc Kër gi, waaw,
di producteur bi.
Producteur exécutif bu émission bi.
Bouba, waaw, suma rakk nag, suma xarit, parce que moom magam laa, ñoom daal seen mag laa. Waaw, Bouba dafa yor puso di ñaw rek.
Wallaahi.
Tu vois, mon petit frère nga xam bërki démb ña ngoon ca Gàmbi.
Wallaahi.
Muy njaga nga xam ne daw na bay bëgg de.
Bilaay.
Dara ñoru ko lu dul jàppale magam.
Nurootul nit, nurootul nit sax.
Mon fils Birane.
Ndax liggéey bu bëri.
Ah, nga xam ne ñoo ko ngénte et mu bëggal ma boppam.
Xale bu am jom boobu.
tamit. Saa yu tukkee day jënd lu rafet. Ne ma papa maa la ko indil moom ak jabar.
Jikkoom la.
Ah.
Nee naa ko foo jàngee lii? Mu ne ma dama koo donn.
Da ko donn, dëgg la. Ah, dañu koy donn.
Wallaay.
Yaa ngi dégg Papa Cheikh, ñu gàttal daal di taañaañal.
Voilà, taañaañal bi nag da nga jógee Gambie. Gambie ngeen jógee, ngeen toj fa. Moo tax tey dañu ne woon exceptionnellement dañu lay woolu uniquement pour nga wax ñu ci Gambie bi la amoon Gambie ak kañ la ñu koy seetaan ci télé bi. Ça c'est de un, parce que ci biir semaine bi da ngay dellusiwaat ak 5-5.
Ah, loolu dana rëy.
Waaw, loolu nag defe naa ah ku ko rate dof.
Ah, Loolu nag dina ma fàttali ba sam papa demee Mali.
dof.
Tëgg ba sabar yëpp xar. Gisul deru bëy, mu jël kéwal.
Kéwal.
Fooree ko cóol mi. Waaw, di tëgg der bi xollee ko waaye du xar. Xam nga deru xar kenn du ko fooree sabar. Dafa wuyu turam xar, booy door muy xar.
Xar dëgg la.
Waaw, mais bëy nag alalu jinne la. Bant ba alalu jinne la, dimb. Bëy ci boppam jinnee ko moom. Bëy rek kay yéeg ci kaw garab, te buy yéeg ci garabu sump lay yéeg.
Mbay fii nag dañoo yore ventilateur ak ay uppi ay uppukaay de.
Ah, dinañ ñu ñeme.
Ku fi wax lu rëy rek ñu upp la nag.
Ah waaw, mu ngi noonu. Yaa ngi dégg.
Pape sañ nga.
Ay uppukaay lañ fi yor de. Seetaata li ngay wax dafay.
Non, ñëwal. Bant ba bant dimb la.
Uppukaay yooyu nga yoon. Léegi moom la ñu yore.
Deru dimb la, jinne ko moom.
Ah.
Galañ ba sump la.
Jinne ko moom, wax nga dëgg.
Moo tax sabar doy waar.
Jarul upp.
Waaw.
Loolu wér na.
Waaw, loolu kaamil la.
Loolu
wér na, wér na, waaw.
Donc loolu nga wax noonu 5-5 bu ñu taxee fii bu boobaa nag di nga dégg ay cool yuy wax.
Nga ne ma.
Incha allah.
Waaw.
Incha allah.
Waaw, et donc Gàmbi googee nag yóbbu nga ma nag foo xam ne ma ko xam min ko.
Waaw.
Àndoon fa ak Youssou Ndour en 1973.
En 73 ngeen njëkk a dem Gambie.
Njëkk a dem Gàmbi.
73.
Boobu féeri bi ni nga ko tuddee woon bac bi.
Boobu maa ngi am 14 ans.
Bant la.
Bant.
Waaw, da daan daw, jën yi di la topp, jën yu mag yi kenn xamul ba ay
Dafa yàgg
Yàgg na de.
Tëb yàgg naa.
73.
Et 60 en 1973.
Boobu maa ngi am 14 ans.
Ba ma duggee Serekunda barki démb, li ma fàttali moom mooy fa ñu dëkkoon ca Serekunda.
Besel ne na 73, 14 ans la am.
Akbar.
14 ans.
Yow naka jekk li ngay wax.
Waaw, boobu maa ngi am 14 ans. 73.
Man wóoroon na ma ni man loolu man leeroon na ma. Elle avait 14 ans en 73. Léegi
Man mère la, boobu maa ngi am 14 ans.
Tuuti ngelaw ci Besel.
Ngelaw ko bere ci moom.
Google.
Léegi ñu calculer.
Yow loo leen foog?
En 1973 bi Mbaye Dieye ak Youssou di dem Gambie.
Boobu Besel mu ngi am 14 ans.
Bi Besel mu ngi am 14 ans. Ay ca ñu calculer Boobu ak léegi ci 54 ans la toll.
Calculer ça.
Wa mais kay ma waaw loo foog.
Waay.
Mais macha allah Pape Cheikh kan man fi mu nekk nii maa ngi dem déedéet, maa ngi 56 yow tamit.
Ah ouais.
Yéen loo leen foog, yéen ñi ñëpp maa leen mag.
Feeñ na naka jekk.
Da nga dem dellu si de.
Yow nag xoolal, yaa dégg wax ji nag yow.
Waaw, da nga dem dellu si.
Yaa ko dégg, dama dem dellu si.
Xale xamuñ.
Besel a ressuscité.
Maa xam.
Tu vois, Pape, donc Jamono bi ma duggee Serekunda, loolu la ma fàttali.
Waaw. Ndeysaan.
Xam nga dama bëgg a mag
Et ce jour là
Besel garaaw macha allah.
ndeysaan ñi ngi dëkk ci benn kër boo xam ne dañ ko tabax nii rek.
Non, damay tooñ.
Amul kenn dëru ko, kenn raaxu ko, amul dara quoi.
Ndeysaan.
Et ay darab la ñu jël def ko rideau. Moo tax métier nay mokk. C'est important. Métier nay mokk. Mais alhamdulilahi rabil alamin bi nga xamee ni xàll nañu yoon bi nag. Ba mu ñëw rek neex. Bu njëkk ku daan way benn micro lañ leen di boole pour ñaari waykat. Xamoo lu keneen ka broso.
Wax nga dëgg de.
Ah, dëgg la de. Métier day bokk.
Donc day bokk. Ba pare ñu jël benn micro, ñaar ñi jàkkaarloo di war ci way.
Voilà,
te xamul lu sa morom boroso. Xaax bi dana mitti trop.
Ba pare temps yooyu nag boros amul ah.
Non, xëy na
sa baaraam ngay jël.
Yaa ngi dégg.
Soccu.
Ah.
Ma ne ko
Temps yooyu bii moo gënoon a gaaw. Boo xëyee rek dafa néew.
Waaye guux rek daal di.
Waaw. Maa sax jël sa
Parce que yow tamit ku yàgg nga de. Yow it.
Waaw, mais tu vois, donc léegi nga ñëw ba gis di way di dégg sa bopp. Retour de scène. Am ay matériels yu sophistiqué. Bu naan enregistré ñun Europe la ñu jëm. Parce que moo amoon studio.
Ndeysaan.
Tu vois, yooyu yëpp amu fi woon. Et donc bi ñu taxawaatee nii Gambie gu mujj gi. Waaw, moo tax ma ni daal lu waay di def, Pape, fexeel mu mokk. Ak sérieux. Bañ a yàkkamti nag.
Dëgg la.
Parce que dara xew xëyul xëy tàkk.
Sotti.
Waaye furna sax boo ci defee këriñ, doo sotti këriñ gi rek mu boy. Da ngay upp. Di nga wuti xal upp. Di xool fan la ngelaw li jóge. Et loolu nag boo ci jaaree yëpp, suñu borom may la succès boobu yëpp nag, wàccal àndal ak dal.
Waa Gambie, soirée de gala ngeen doon def wala concert?
Ci laa bëgg ñëw, merci beaucoup. Parce que Gambie leen fa daan tëgg yëpp, soirée de gala ci hôtel lay am. Ku fa tëggi ak ku mu mën a doon, soirée de gala fi mu ne yaa ngi koy def ci hôtel. Je touche du bois. Youssou Ndour ak le Super Étoile, seen Gambie ba mujj bi, soirée de gala bi dafa mel ni nga dem Léopold Sédar Senghor.
Def ko saal.
Waaw, ñi xamul Léopold Sédar Senghor mooy stade de l'amitié.
Stade de l'amitié.
Fi ñuy footballé, terrain bi yëpp doo gis gazon, table rek ngay gis. Y avait 2000 personnes. 2000 personnes. Oui. Et de passage, ñi ko def moom mooy social sécurité. Ma leen di féliciter, ñoom ñoo ko def, ñoom Simaak ñoom.
Keroog man damaa gis sax alkaati yi di fecc.
Non, Ah, loolu dinaa la ci may, Pape.
Ca Gambie. Fecc, kenn mësul gis loolu.
Dinaa la ci may. Et donc 2000 personnes, soirée sénégalaise lu bees Gambie. Parce que li fa nekkoon ci mbooloo xajul ci hôtel. D'habitude Sénégambia lay am.
Waaw.
Mais cette fois-ci foofu lañ ko dóor. Mais lépp kenn mu bu njëkk bu naan tëgg soirée. Après soirée de gala bi ñu ngi koy tëggee ci terrain basket.
Mais lu tax Gambie, Youssou génne album fàttaliku. Après album bi rek yéen Super Étoile ngeen di Gambie ngeen di njëkkee. Lu tax Gambie?
Merci beaucoup. Xam nga sànq am na fu ma njëkkee. Fàttaliku. Youssou Ndour dafa dem Gambie. Ñu ànd 1973.
Boobu ba bese la nga am 14.
Waaw, tu vois donc.
Damay bañ rek sànq nga ne ma xale la.
Fàttali na ko jaar-jaar. Waaw, jaar-jaar. Donc Youssou dafa def benn jaar-jaar boo xam ne famille bi bëgguñu woon mu woy. Côté papa. Mais yaayam gawlo la, loolu la xam. Tu vois, et donc jëli nañ ko pour mu bàyyi way. Tu vois, mais mu bañ rek.
Parce que dañu bëggoon mu nekk ministre. Dañu bëggoon mu nekk directeur.
Waaw, ba mu woyee ba pare, ba mu woyee ba pare.
Xoolal xoolal.
Nekk na directeur, nekk na ministre, nekk na chef.
Waaw.
Ci ko commencé ba jaaxle Medina ak naan caayin ci buntu kër gi ah.
Ak jamono 1.
Waaw.
Y avait jamono 1.
Jamono 1.
Jamono 1 bi mu tasee la Super Jamono am.
Exact. Te jamono boobu
Bul woy, bul woy, dañoo bëgg nga nekk ministre. Bul woy, dañoo bëgg nga nekk autorité. Bul woy, dañoo bëgg nga nekk kilifa ci réew
Te dafa mel ni ca tàngu jamono boobu, woy yu mu doon woy, man sama benn mag moo ma ko doon wax, mu naan ma moom da ko yéemal, dafa mel ni que Youssou boog dafa doon bëgg wax nit yi ci fu mu jëm.
Fi mu jëm.
Parce que fi mu nekk nii yëpp loolu la doon woy ca tàng boobu noonu.
Effectivement, jamono 1. Tu vois donc Pape Cheikh, Gambie nag toj.
Exact, pas
Gambie
kenn mësul gis nag lu mel Du jamais vu.
Du jamais vu.
Vraiment. Youssou Ndour et le Super Étoile def fa spectacle bu jéggi dayo.
Ñaata fan ngeen joué?
3 jours.
3 jours défilé.
Ci stade.
Duy ko ba mu fees.
Même place.
Duy ko ba mu fees.
Fa la concert ba nekk, fa la soirée. Xam nga ñoom boo defee soirée de gala, le lendemain da ngay def soirée raxas. Mais ah, xale yi sañ sa nag ba mel ni jant 10 heures ci bëccëg.
Ñetti pati. Ñetti bisu pati.
Waaw, ñetti bésu pati.
Ñetti pati.
Waaw.
Waaw, dañuy pati rek.
Ñett wa yes. Ba pare xam nga nag Pape, lu ma intéressé ci ñoom, neex ma ci, amul may ma ticket.
Ñetti pati.
Dañuy jënd.
Waaw.
Ñëppay jënd. Dañuy jënd yére bu bees pour soirée bi.
Dañoo gëm pati.
Moom nañ naan bàkkaar day mot.
Dàll bu bees.
Da ngay def lépp ba
Yaa ngi ba pare ñëppay jënd ticket. Amul may ma ticket.
Ba noppi mbay, yére bi lu mu seer seer, dàll bi lu mu bees bees.
Baax na.
Suñu rëkkee ñu fàttali.
Wuy ma.
Waaw.
Yow ma ne.
Xam nga Sénégalais yi fa ngeen di nekk di jaay taar def nii.
Taar waa dëgg la.
Xam nga nag lee nit dina ree ba tëdd ci suuf. À propos de dàll yooyu. Ay dàll yu am maanaa nag. Waaye dàll yi, dàll yëpp mujj a rangaloo nii.
Waaw.
Ma ne caméraman bi jëlal ma dàll yi. Mu topp dàll yëpp.
Je sais pas ndax am nañ ci extrait ah.
Bien sûr.
Ah, pour ñu tegal leen ko.
Donc c'était magnifique, Pape.
Ndeysaan.
Ah, c'était super, ah. C'était super, xam nga dem ak équipe bu am maanaa bu jéggi dayoo. Donc Youssou Ndour Gambie daal c'était magnifique.
Fàttalikul bu
Waroon nañ ko ni daal namoon nanu la. Ñi gëj a génn ñëpp génn nañ.
Te géejoon ngeen fa tamit.
Ah way, géejoon nañ fa. Ouais.
Ama ngi lay nuyu nag, Ama sa doom.
Waaw, suma doom moom mooy madame Fata.
Madame Fata.
C'est ma fille. Maa ko maye. Man la Fata jox guro. De passage ma koy nuyu moom itamit. Ay sa sœur Thiané Faye.
Thiané Faye Sama sister, sama boss.
Abou Gueye. maa jigéen.
Doomu ndeyu Mamadi Gueye, borom jom ji.
Donc sama doom yooyu nga xam ne nag man maay seen morom nag.
Neex gis naa la.
Waaw, ah su may xam nga Pape, am yu baax mooy génn. Sénégalais dafa gaaw a jox boppam stress. Ak jomb naa lii. Loolooy màgget loo nit ñi nag.
Yow de mooy sa secret kon,
Ah ouais, moi je sors avec
Non, secret bi kay il faut nga nga waxaat ko.
Avec ses filles, ah.
Ak suma
Gambie bi. Gambie bi.
Non, mook doom yi ànd boîte.
Oui.
Waaw.
Yes.
Wala nga gis ñoom Fallou ñu sañ sa bopp baax.
Ñoom Fallou, voilà.
Gambie bi, Gambie Super Étoile suba la ñu koy wone 20h45 ci télé bi, donc préparé leen ko, mën nañ leen ci woon extrait parce que loolu moo tax tey Mbaye Dieye jaar yeewu leen pour wax ñu naka la nar a demee bu fekkee c'est possible, ah ñu xool ci extrait. En attendant ñu koy seetaan suba ci guddi 20h45 et puis ngeen jàpp ci invité yi préparé ñu takkal leen micro ak ñoom seen ñu mën a ñëw léegi nii ci plateau bi, comme ça mu mën a xumb parce que ñoo ni woon vendredi ci TFM.
Tout est permis.
Alors Exidex ak Bijou, concentrez-vous dans l'émission.
Non,
quand même, hein. Ouh là là, oh là là, hein. C'est quoi ces manières, hein? Te bu leen fàtte ko dugg ñu may ko 25 000 88 le 628 18 28 ki leen ko may di BMW Youssou Ndour bu bees souvenir Mbaye ko wax centre dañ njëkkan dem Gambie ñu delluwaat fa di ngeen mën a seetaan événement boobu incha allah demain à 20h45. Kon ñu xool vidéo bi, ah waaw, vidéo bi souvenir ak Youssou Ndour, ñun ñu ngi koy xool fii, kon yéen tam mën ngeen ko xool seen télé.
Waaw.